Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Ma del siwaat ngir saddi way yuy jariñe, ngir ku ko dégg xam njariñ li mu amee. Alhamdulillahi, ma santaat Yàlla te ñaan ko yit njéggal lu sax ngir yilla. Ngëneeli doomi aadamaak la ca aju laa bëgg a leeral ba mu leer ngir ñu ñogu. Yàllaa ko jël teral ko jox ko lépp, tamay ko xel mu yaatu, lii du ñépp la ko defal, kon santa ngoog nañ sant. Yàllaa ko jël teral ko jox ko lépp, tamay ko xel mu yaatu, lii du ñépp la ko defal, kon santa ngoog nañ sant, te lii du ñépp ñoo ko am, bul gàntu. Xara ngi nii, mbaama ngi nii, amuñ xel. Yàllaa la bind, bind leen, jox lam xel, te ñoom amuñ xel, teewul it ñuy sant, te yow nga am xel moo la jox, del sant. Te yemulit foofu, mu dond loola suuf sépp def ca koomi koom te jox la. Mënoon na koo joxi malaaka ma jinne, te joxu leen, yow la ko jox ngay kenn ci moom. Talim bind xamal ne yaa ci gën, jinneek rab ak lu mën a doon yaa leen gën. Mu bind nit ñi ñëpp def leen ñaari xaaj, ñii am te ñii amuñu sax lu jëm ci waañ. Ñii nii mu may lu ñii ni mu may bañ am lu tax mu may leen, ngir ñu di ko sant, ngir ñu di sant rek mu jël te dolli leen. Ñii nii mu xañ. Ngëneeli doomi aadama ak la ca aju laa bëgg a leeral ba mu leer ngir ñu ñogu. Yàlla ko jël teral ko jox ko lépp, te may ko xel mu yaatu, lii du ñépp la ko defal, kon sant ngoog nañ sant, te lii du ñépp ñoo ko am, bul gàntu. Xara ngi nii, mbaama ngi nii, amuñ xel. Yàlla la bind, bind leen, jox lam xel, te ñoom amuñ xel, teewul it ñuy sant, te yow nga am xel moo la jox, del sant. Te yemulit foofu, mu dond loola suuf sépp def ci koomi koom te jox la. Manoon na koo joxi malaaka mbaa jinne, te joxu leen, yow la ko jox ngay kenn ci moom. Relim bind xamal ne yaa ci gën, jinneek rab ak lu mën a doon yaa leen gën. Mu bind nit ñi ñépp def leen ñaari xaaj, ñii am te ñii amuñu sax lu jëm ci waañ. Ñii nii mu may bañ am lu tax mu may leen, ngir ñu di ko sant rek mu jël te dolli leen. Ñii nii mu may bañ am lu tax mu may leen, ngir ñu di sant rek mu jël te dolli leen. Ñii nii mu xañ, lan mooy sabab mu xañ leen? Ngir ñu di muñ, ñu muñ ko rek mu jox leen. Te nit ñi ñoom luñ am du tax mu doy leen, ngir fukki am, ngir fukki ku fi am saa yu xëyee bëggaat leneen. Mosoo fi gis ku am banaan doyal naa ci xaalis ak lu mën a doon naan suur naa. Te ku ca ne la cay sa wërsëg dang ca jot. Yàllaa ko wax ci Alxuraan, diglu ko it. Wamaa ga teg min dabbatin fil ardi illa ala llaahi la teg, bul weddi ne risquha. Daal di waxaat wa yaalamu, toftal ca mustaqarraha, day lu limu. Yàkkamti it def nañ ko, waaye loolu moom Yàllaa ko wax ci Alxuraan te moom du jum. Xulixal insaanu la wax min ajalin, Yàllaa ko wax ci Alxuraan, dee ko jëli fa aaya ba daanoo béral ko muy lu duun. Moo ñu waxaat ne it falaa tastaajiluun. Kon bul di yàkkamti, xamal sa wërsëg danga ci jot, te it du yées, day mat sëkk. Te buur bi lum wax da ci tegi sabab, boo ca awee danga dajeeg la cay sa ndab. Xaalis de moom boo ko bëggee am nay sabab, sabab ba mooy nga dem liggéey yi am ne ñépp. Waaye de réew mii nii ñu ne li fi bari mooy am fi xaalis bu bari te doo wëri. Yàlla de moom xamal ne mën na lépp, waaye du tax nag moom mu def fi lépp. Dañuy dagaan buur bi mu may leen ndox, te duñ ca yam, te duñ ci yam santeeku béer bu leen jox. Xanaa di gaas tanaa di ndox mi daa bari, te ñoo ko ñaanoon buur bi bam tax mu bari. Kenn mënul dab leen ci seen bëgg-bëgg, xanaa nga def la nga ca man te lagg. Sunu boroom moom moo ñu bind xam ñu, te moo fi xam li gën ci ñun mu jox ñu. Jàmbat ju metti ji ñu dëkke baaxul, nañ jéem a bàyyi lii te way sax ci ndigal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Sol naa mbubbum way te fas yéeneete boyal sama xalim, def taalif defal leen way yu rafet. Sol naa mbubbum way te fas yéeneete boyal sama xalim, def taalif defal leen way yu rafet. Xuus naa ba ci géew bi, dama yéeneete joxe li xel mi jël di ko ràbb, te muy dooni yii la bayt. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziyaar. Tey nag ñu indi woon xasida goo xam ne ñu ngi ko defoon baxru tawil, di ab taxmis, doon ci tagg suñ maam Sëriñ Xamdi Mbàkke. Xam naa daa xaw a gudd lool, waaye dañ ci tibb tuuti rek, incha Allah, daal ciy barkeelu. Ci man nig mu fees dell ak garak ndaama yaak ñoloor, te fuñ yëmbe kuy jàmbaar dëndam dëkke bax di fuur. Bari bukki ay bari bukki ak ndég mbent yi fàdde waaju buur ba dëkk mël fa léegi teeji nakkaam ya def na sóor, te soxnaam yi ak doomam ya joy kooti yëkkataat. Sama nopp far foofee sëqat yaa ko jooy yi tar, ma geesu te gis pittax bu naataange tee ci car. Samam xel di wax naa mettitam yaa ko yóbbe kur, waral jooy ya muy sàlloo ci ronqañ yu tàng jër. Yërëmtalu sëngee moo ma yóbbeeti ay xalaat, di fàttalikub soppeem ba ak gaa yi at ya wëy. Naqar waa nga koy jooyloo te man moo ma yóbbe wuy. Amaana samay jooy moo ko jooyloo te waaye xëy na jooyam ya moo jooyloo ma suñ taala bokk bay di jëf-jëf te am maktab di mettit yolobewaat. Mu neexoon Usay mun dégg saa jooy ya dal di yës fi saa wetta bam kaa tax kumar dal di sëgg as. Acam cam danga fàttee ka xaayaanu raw ko fes. Usay mun la baa xaatim la fu mu sotti koo ñu rus di gam-gamle ak koo kii di taw wekk ëppalaat. Ko gën koo di sottaa kon lu waay laaj mu jox ko ko, te gën koo rafet ab xol te gànjaru ëpp ko. Du dooree ko gëddi nit lu waay bëgg seetu ko, suruf sooy jaxañ, suruf sooy jaxañ am mbir. Sëriñ booba amti ko, ko laaj am fi moom xéewal yu ni yéem a koy fulaat. Kilee laa fa, kilee yaa fa yax ab àll yaatal ba gën ko yaa. Kilee sell ab xam-xam te taarooti jikko yaa. Kilee daa yërëm ay ndaw, kilee boole jagle yaa. Ña xam mbeen gëlëm àll yi moo yëg jikko kersa yaa, nga leen ginde lampub xam ba seen xol yi dekkiwaat. Kilee làppa yaa ruuj jiitu ràmbal ko naw ne fër, te njaab jëm ca buur Yàlla ak yoneen bee fa woon ba dar. Kilee laa bi cër laabal xolub bañ ya koy soxor, sa saab saabi ngi, sa saab saabi gëm Yàllaa ngi nii jaaxaloo ni kur nga lee nag nga nee nag raw ak tedd ngërëm lañ la dolliwaat. Ki may junj doon tuddi nga neelam di wax ci moom, defoon taalibeb Sëñ Bamba ak dëgg doon meloom. Murit saadixun wéetal na kennal na sun boroom, te gëm Yàlla dib naafam mu bàccee ko lonk yéem ña koy seeru ci Yàlla ka am gaa yi sellalaat. Di xaayaan di mitaa un di misxaa u roppi gar, fu seeroo ko waa mem géej yaras dal di mujj far, te mat mat luwul daa mat mu ngoog mott ci gawar. Ya ñal ko fa si xar baax di ràmbal di ràmbal ca kaw ne fër. Sëriñ Xamdi Mbàkkey Mustapha kii ma fiy wayaat. Ka xettali mbindeef yi te mooy kii nga xam ne buur bi moo dimbalee yoonu Muhammad ci moom bu wóor, te jël xar kanam bub diine delloo ko jox ko leer, seral tam xolob woy wéetalaa kon ya Yàlla buur, tabax ñënde dëral ay konom tus du yàquwaat. Dañal bépp lëntiy lënt ak lépp luy lëndëm, dañal réer ak ku wew teeka yàquk lu diine jam. Te mu mii ba réew mbooboo bërëx moo ca tuur ndoxam, te moo wuññu jàllaabe mu far leeri naññ tam. Wa kammaata min birrin te yow yaa ko dundalaat. Ba diine ji màndargaam di luñ jàpp far te njub, ne nub tan la baa muy por. Ku jug jekku dal di fob, te sunna ci daa mujjoon a weet, te sunna ci daa wujjoon a weet, kenn dul ko nga ku gindi ko baa muy ginde duñ gis ko fépp rab mu sampi wexem ngir mer te noonoo di xëppewaat. Te xam-xam wi naa jiw ker, te xam-xam wi naa jiw ker, te kàddug ragal biroom bi tax na te mbewtee làq ay garde corps yi réem mi xaq rey na ay weeram lëndëm far fi peegi moom Sëriñ Xamdi fenkaat leeru jub dal di jolli tiim te fenqal ñu bekkoor asadun tew fi xàllewaat ci ab taw bu mat boo xam ne xel yee ko tax di tew. Ci ab taw bu mat boo xam ne xel yee ko tax di taw. Du gàncax gi baa mu, du gàncax gi moo tax moom mu taw bàyyi koo ca kaw, te taw ko fa penkook soow fa, te taw ko fa penkook soow fa Mbàkkeek fa gaar bu ndaw, te taw njaari yéemun, taw fa gànnaar te ma tëlew, te taw yit yeneen réew. Tax na xol yépp mujj naat ba sunnas yeneen bi mujj ndox, mujj doon ndox mu neex a naan. Te jardin ba naat feesi fleur yooyu weex te zone, gannaaw bam fa dottee niir Gannaaw bam fa dottee niir wa mandal ko jox ko yoon, ku ney jug di rooti ndox te dem seeti booba teen. Sëriñ Xamdi, yaa tax leer gi ñëw fes fi jolliwaat. Xam naa dañ koy yemale foofu rek ndax daa xaw a gudd ak yooyu noonu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Xam naa xasiida gi dañ koo defoon, maanaam arab ak wolof lañ jaxase woon, def benn xaab bi wolof arab, def xaab bi des wolof, royoon ko ci benn xasiida boo xam ne suñ Musaa Ka moo ko defoon. Xasiida gi nag, suñ mbokk yi nga xamee ne maanaam ci tabaski gi passé dañoo demoon a seeti yonent ba, dem aji Màkka, ñoom lañ defaloon xasiida gi, tàmbale woon ko fii. Bismillah. Ihtazzatil kaabatul maqsuudu is samiat labbayka labbayka guy wër Bakka dal di fa fes. Ihtazatil kaabatul maqsuudu is samiat labbayka labbayka guy wër Bakka dal di fa fes. Fa qaamat musriatan tasiiru muqbilatan, mboolem alaa jeewoon dalal na leen bila bis. Fa baatat tunbi'uhum asraaraha kullaha, ba moo waral ña demoon seen ñaan ya buur ne ko cas. Ridaa xaqin aaratha lahum bi surur, lambaayu mottal la seen lislam de kenn du ko tis. In zaaraha qaamilun mashhurun aw zaaraha, saa yuñ solee mbubb maanu kenn du xam kana fes. Fal xaqu zahirukum wal xaqu baatinukum, ci dëgg ngeen masa sax seen jom ja lépp ca fes. Tuuba, tuuba liman zaara batxaa al mukarramati, ak teexe tey ñel na leen yéen ñii fa xëy di fa sas. Mashruuhum li yasuuda diinu man qataat lislaam, lislaam de tey. Mashruuhum li yasuuda diinu man qataat lislaam de tey yéena tax sa ngëm di deesu ko gis. Wala yuhaabuuna tahdiidal kuffaari bihim, ba doonte sax doju doj lañ xaañ leen teg ca di xas. Wahum du baatu junuudu diini aslihahu, yee boole lislaam ba tey, tey jii de kenn du ko tis. Baabal huda salaku madaahu xat balaxu, seen fulla jaa waraloon luñ soobu dem ca ba sës. Wa kulluhum talabu minan nabiyi ridan, te booba ñoo ngi di wër kaaba ak borom ba di sas. Fa xabaahum shaafiuna ridan wa nuuran huda, ndax ñoo ne fee luñ fa ñaan lum tuuti des na ko gis. Fa xabaahum shaafiuna ridan wa nuuran huda, ndax ñoo ne fee luñ fa ñaan lum tuuti des na ko gis. Salla ala al muntaqa wa alihi kullihim, li fekk da waa saanawi seen jom ja des na ko gis. Salla ala al Mustafa wa alihi kullihim, li fekk da waa saanawi seen jom ja day gën a fes. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Auzu bi rabbina ci ku rab kazalika min saytaan. Auzu bi rabbina ci ku rab kazalika min saytaan. Ci tur sama buur de laa bëgg buur di tàmbale may jazlaan, di julli ci Mustafa duma rus ci sopp ko ngir Rahman. Salaamu aleykumu, dama xëy di sant ba doon farxaan. Ci géeju Sëriñ Tuubaa duma dañ di tànq ba doon rayyaan. Danaa nuyu leen, ziyaarati leen, na ngeen ubbi seen azan. Ma way ko fi tey ba ñépp ne cey, sëriñ bi de mooy ndaanaan. Moo tax ba ma jóg di bàkk ka tagg mbër ma rëtal saytaan. Di way ko ba tas, ku romb ko bis ñu xëy la dugal niiran. Ku jàppe ko maam ba deesu la raam, ña daa raam xëy reetaan. Ku jàpp ko tey mu xëy di ko way ba ñàkk sa maam jusman. Ku mat la sëriñ, ku way la xarañ ci sunnaak alxuraan. Ku bañ ko sa bëñ yi rot, sa gimiñ gi yaatu ba tol nepteen. Ku tëkkale kook sa mbër mi nga foog sama mbër jàggi ko daan. Sëriñ bi ma jàpp cam su ko jàpp mucc ci wopp ak fan. Sëriñ bi ma boon ku sopp ko doon ku ràññeku ci ndaanaan. Defar ay dak yu duufu përëg di jaamu borom xufraan. Lu waay mën a dañ du raw ku la daj ngiruk Yàlla ak Yaasin. Lu waay mën a daj du raw ku la daj ngiruk Yàlla ak Yaasin. Lu waay mën a julli gis ti mu julli mukk ci géejug boon. Lu waay mën a julli gis ti mu julli mukk ci géejug boon.
Lu waay mën a am du am la mu buum ci nixmaa kii ridwaan. Ka daa jël nit defar bam got ti mbokkam yaag jiiraan. Ku làqu ci moom jubóog sa boroom di jowwu fa ñoom Haaruun. Ma jàpp ci Bamba ak yónnen ba yeesal sak iimaan. Ma jàpp ci Bamba ak yónnen ba yeesal sak iimaan. Wassalaamu aleykum.
Nañuy defar jikko yi, laabal xol yi, defal sunuy mbir biir yi ak ci bitte yi, te sax ci topp Yàlla ak yónneen ba ak xaadimal muxtaari Cheikh Ban ba. Sa mbokk sab xarit Fadilu Njaay la, moo ràbbu caq way wi jël ràngal la. Ñaanal ko fan wu gudd ànd ak barke, barkeb yónneen beeg barke Moodu Mbàkke. Lu may nelaw nelaw du teema yeete, lu may gëlëm gëlëm du teema woote. Salaam. Awal dañoo njëkk a ñëw ak saani taali su ñëw, def seenu umsiya, def cay lekk ak naani. Ñu daal di maslaa ne leen umsiye seen bilekat, xaaxaa bi lay neex na, hee, dañ leen di jey maane. Waaye xis mu xaamisu rek ñoo ñëw fi def lu ne muut. A cum bi lay bëgg naa lii yéena naa neen. Wasalaamu aleykum.
Dalal sama temb naan waaju nose na nga tëmbax ci ji mbambulaan. Way ci niki sama waa ji Sëriñ Abdulaat moo ca njëkk a bindi taalif waral tey mu daan. Maa ca wayoon ba ma nekkee fa ak cooka neex. Way wu yëngal xoli taalif kat ak ñii ko ñaan. Doom la dina faju njàmbat di faj xol bu wéet. Waaju sëqët bu mu jaaxal la daa njàmbutaan. Abdou Salaam sama tippoo la saa àndandoo. Abdou Salaam sama tippoo la saa àndandoo. Laa ca defar mu di màndiŋ mu saf moo ko naan. Boo ko ñamee di nga semmal sa kem soobu leen. Soo ko jëlul di ko soofal sa kaat kaata paan. Taasu yi ñu jëli taxwil ci suñ yi xalaat am na njariñ dina tàbbal sa xol ndey wasaan. Lay sa bi fo ku ko jàppee xuraa fii ya juum. Ñoo ca dugal sunu xam-xam deful caawaxaan. Waaye ñi ne dafa taasoote daa saamandaay. Arab du rabe dafa sempal dëggal lee ca laan. Gumba gisul bu ko njàccaar rawee xay na lee. Yàlla dogal bu ca àddoo béral cag iñaan. Bismillahi rahmaani rahim. Ba Yàlla sosee mbindeef yi mu sos, keroo ca ësël la topp la war. Alastu bi rabbikum jamu wax, sa làmmiñ a njëkk a tontu lu bir. Mu def la nga jiitu jiitu te jiite mbindeef yépp lii ak a wér. Te gën leen xol, te gën leen jikko, nun la ko wax, na ngeen ko fa yër. Wa innaka yaa nabi la ala ajal xuluxin ngëneel nga ci lar. Alayka salaatu rabbi ya rasulallahi xayra bashar. Dogon ko na yow mi àddina wéet, mbindeef du fi dox te njaay du fi jar. Dogon ko na yow du jinne du nit mu jiital xar ba daat ne ko bar. Dogon ko na yow samaa u du am, dogon ko na yow mi suuf si du xar. Ba wann suraaxata ngele moom sa mbaaxa ko xettaleeg la mu war. Alayka salaatu rabbi ya rasulallahi xayra bashar. Joxeef na la ngën ji xeet ca ya wey, joxeef na la ngën ji téere nga yor. Fa fi zaakal kitaabi shifaau linnaas lum fajit dana wér. Sa barke bi faj na aajoy nit te xettali jaam te xettali gor. Alayka salaatu rabbi ya rasulallahi xayra bashar. Teral nañu nit sa jëmm ji tax, ngëneelal nit sa jëmm ko jur. Joxees nam xel mbindeef te nga tax, gënal ko ci lépp fayti la bor. Alayka salaatu rabbi ya rasulallahi xayra bashar. Fa waylun lil azaasi la bon, bañal sujjóot sama ma ko cor. Alayhi laana ak ku ko topp aw mbooram ma dal di ko dar. Away lu waral Abu Lahabin awul fa nga aw ba muccati far. Xanaa di la ŋàññi ak di la saññi ak di la wàññi ak di la lor. Te tibbu yadaa Abi Lahabin jëriñti ko lëf alal jamu yor. Sa yasla naara zaata lahab ma amraati ci jéng yu tar. Alayka salaatu rabbi ya rasulallahi xayra bashar. Sa barke la Yàlla buur xamalee li Aadama tur ya tax na mu xër. Wa allama aadama al asma a yépp malaaka yaa nga la sar. Sa barke la Yàlla baalee Aadama ak Xawwa ci lekkub car. Azaasi la jax jaxal seen xel Ñu lekk ko tax ba Yàlla ja mer. Alayka salaatu rabbin ya rasulallahi xayra bashar. Sa barkee tax ba Nuux am gaal ca tuufaan gee labal ña ko ber. Te woona ñoñam ya ay ati at ñu lànk ba tëdd teg ko naqar. Mu jàmbat buur boroom ne ko waajalal ak gaal mu xëy di defar. Ñu koy reetaan ndaxam boobee amul woon géej gu gaal mën a war. Alayka salaatu rabbi ya rasulallahi xayra bashar. Sa barkee tax ba Ibrahima mucc ci kambu xal bu ne jër. Yoneen la bu xel ma jax-jaxaloon ci kuy buur Yàlla dëkke fi kar. Ba ngoon nga jotee tegoon na ko ay bidiw mu ne suux mu bàyyi ko far. Tegoon na ko weer wi bam ko gisee mu suux la ne Yàlla buur du Badar. Tegoon na ko jant beeg na mu tol mu dem mu ne kii deful ki ma wër. Sa barke la gindi koo mën a sampu kaabatu rabbihi di ko wër. Alayka salaatu rabbi ya rasulallahi xayra bashar. Sa barke tax ba Muusa am yatam wa mu dóori géej ga mu xar. Ko bew Firawna ak Hëmaana ñoo sonaloon ñoñam ya mu cër. Ba Muusa dee rañaan ànd ak bani Israilay ña ko dar. Mu xeñ seen saawa tey dawi xel ci guddi ñu wannu ko la mu war. Sa barke tax ba loolale am dogon ko na yow mi géej gi du xar. Alayka salaatu rabbin ya rasulallahi xayra bashar. Sa barke tax ba Suleymaan wax ak xorondom te daanaaw fër. Amoon hudhud ma daa jëli ay xibaar di ko yët jineem ya di for. Alayka salaatu rabbi ya rasulallahi xayra bashar. Sa barke tax ba Yuusufa génn ci teen gaaya roota ko for. Sa barke tax ba sujjootal ko kawkabu shamsu teg ca xamar. Sa barke la mucc ci jëng ak pexey ña ko daa bëggëg di ko wër. Zuleyxa tëj na wuntu ya kàpp Iblis yéene koo xëpp tër. Mu woo ko ca moy ne hiitalaka maazallaahi mooy fa mu far. Balay am am mu wax loob liir ci kàddu yu dëggu dëgg ga bir. Sa barke tax ba Yuusufa sang Misra gu rëy ga ak la ko wër. Alayka salaatu rabbin ya rasulallahi xayra bashar. Sa barke tax ba Yunusa mucc jën wa ko wann yàbbi ko far. Yóneen la bu woo ñoñam ya lu yàgg ñuy saxa bañ mu daldi ca mer. Te bàyyi ko xam ba sóobu ci gaal rañaante xolam ba am na naqar. Ba gaal diisee tegoo nañu bant bant ba dal ko cër kob cër. Ñu sànni ko géej sa barkee tax fa Ashura ñu gëq ko far. Alayka salaatu rabbin ya rasulallahi xayra bashar. Sa barkee tax ba Ayuba wér ak woppam ja yàgg ko ber. Tawat na tawat jumat ati at te rangoo muñ bu taaru te wér. Sa barke la Ibnu Maryama daa dundal ay néew di naawloo fër, di gisloo gumba waxloo luu di doxloo laago tey faji lar. Alayka salaatu rabbin ya rasulallahi xayra bashar. Sa barke tax ba Ahmadu Bamba man fa Gabon te julli fa Ndar, te man bii daanu ak soodaanu faf seytaane jaggi ko tër. Fa Jeewal not tubaab ya ko bañ, ñu song ko waaye tàng na jër. Ba lislaam ji xëyee di jirim, te wopp rongooñ ya dotti di fér. Amul ku ko wattu dat ko ñoŋal, nga jox ko sa mbóot ma sol ko sa cër. Mu sempi alam ba aj ba ca kaw, sagal ko bégal ko mbégte mu sar. Mu soppi ko jëmm, mu soppi ko jëmm ak loxo ndey joram tey jaayu jaayu gu wér. Mu soppi ko jëmm aj loxo ndey joram tey jaayu jaayu gu wér. Ba góornóor ne bu kenn kurus di julli fi man la yëmmu negar. Ku nekk fitam wa tëf tëfi tëf ña doon ñay ñay lu soppi ko ŋar. Mu julli ci yow lu kenn deful te tagg la lool mëneesu ko far. Alayka salaatu rabbi ya rasulallahi xayra bashar. Alayka salaatu rabbi ya rasulallahi xayra bashar. Alayka salaatu rabbi ya rasulallahi xayra bashar. Amul ci duniyaa ku mel ne daam, ginnaaw nabi moo di ngën ji jaam. Yàlla nga tàbbal ci biir jibaam, sirrul ilaahi ma bàkk la.
Dunyaa ji gis nañ fi wépp xeet, nabiyu mursal malaaka wéet, ci sell mbaax lool te dooni njiit, lakin na Cheikh Bamba kenn la. Jànguñ ci taarix ku mel ne moom, te duñ ko jàngat ci lii ñu tiim, ku mel ne kay xaadimul qadiim, du baamu waat ngir ne benn la. Matam ci zaahir la njëkk a feeñ, ba daana tuubloo maxaaki teeñ, yoneen ba muxtaaru lañ ko jiiñ, sikkul nde seen jëmmu jenn la. Yoneen ba xàmmeewuloon aliif, jàngul te raw képp kuy bindeef, sirub ndijooram ba lañ ko roof, mbindam ma ay mucjisaatu la. Ci lawxu maxfuus la daa tibbee, jàlloo ki mbóotam xelam tabee, di way di jox afdalan nabi, yoneen ba soppeem bu màgg la. Du yàq suy wax, du gag, du juum, fu yëkkatee aw xaraf ñu yéem, xolam di zikkar làmmiñ wa riim, turu boroomam ne laa ilaa. Te saa bu sëppeeti ngir joree, ku gaaya jug dóoru tey di ree, ku gis Muhammad mu daldi ree, te xam ne loolee taggam wala. Dogoo ku pëstéef la jàngale, ci ndortelam tax mu jommale, mbégteeku naqar walem ne lii, di jot fa Yàlla di layfu la. Tayel amul woon ci Bàmba yoon, ku sàgge Qur'aan la jàppe noon, sunnaa di yoonam te moom la miin, lu génn sunnaa mu bàyyi la. Xéewal nga guy daj ci àddina, te fii di Afrik rawante na, yaay xibla nit ñépp dikk na, jawal si Tuuba dagaan si la. Cheikh Bamba yaay sag ci nit ku ñuul, ndefuñ la tuddee ñu siggi xool, ñu bàyyi ñum xel te wekk ñu lool, ci continent yépp yépp la. Sëriñ bi yow yaay sagub wolof, wolof yi ñoo gën arab yi faf, te loolu yow Bamba yaa ko def, nde yaa fa jaaroon ñu topp la. Sëriñ bi yaa tax ñu dëkke taax, di lekk ay jën te bàyyi laax, di sol lu yeesit te bàyyi daax, sa kem ci duniya lu jomb la. Semal nga yow gaayi Karbala, te yaa jógoon daldi Karbala, ya doon fi ñëw soo bawoon balaa, yegseeti sun mujj alku la. Yi wépp yaa ngi ko def sareet, ci say bakkaan tax ñu naa yuréet, garab gu waxtaane Bàmba séet, te tet la yendoo ci yéemi la. Deret yi yow yaa ci roggalaat, sun biir yi yow yaa ko reggalaat, ba tax sa tur wi ci lañ di waat, mu wecc billaahi dëgg la. Sëriñ bi yow yaa di mbambulaan, sa méngatum ndox ku mar na naan, te yaa fi yow yaa fi ambalaan, koo sang seytaane naagu la. Sëriñ bi luy xayru am na la, sëriñ bi luy charru jeñ na la, ku bañ ko dëggal ko këlbu la, te soo ko tuubul ñu jéng la. Lu nit ki yaakaar ba dem fa moom, ñu may ko loolee mu làqi koom, yaakaar ya bàwweeku ñëw fa moom, na am la cay wax du tontu la. Sëriñ bi giñ naa ne yaay kariim, Usaama gayndey ka gétti riim, te yëmmu fooram ga raw na riim, ku yewwu day ñëw te topp la. Annaasu ra'yun, annaasu ra'sun wa anta taaj, bi xattikum qalbu rusli haaj, ataaukum lil faqiiri raaj, iza ataakum muammala. Sirul hayaalil ya yaa ko xuuf, siru salaahim ya yaa ko wuuf, ku dul Muhammad nga raw ko fuuf ci jaamu Yàlla ak leneen balaa. Jugleen ñu way Bàmba ngën ji góor, mi Yàlla buur tànn jox ko muur. Mu daj ñoñam yi te mooy bañam yi, waral añam yi de duñ ci suur. Murit bi santal, jullit bi santal, ku ñuul ki bàkkul nde am nga buur. Yàlla la baaxee sëriñ bu baaxee ni Bàmba baaxee, bégal ba fuur. Ku Yàlla baaxee sëriñ bu baaxee ni Bàmba baaxee, nangoy bu wóor. Amul ci duniyaa ku am meloom yaa, ku wax ne yow yaa ko gis de duur. Kanam ga ñaarul, jëmmam ja ñaarul, jëfam ja ñaarul, Yàlla ko muur.
Mënee su koo dab ci mbaax akuk tab, ku def ne moom lab ci géeju mbuur. Mënee su koo xam jëmam jëlañ lëm te fépp fum dem ku dem fa moor. Sëriñ bi lim am moom rekk moo am lu mel ne lim am te moo di góor. Sa baay la topp, sa mag la topp, sa doom la topp te aw sa mboor. Ñoñam gënal ko te wër ko ngoy ko, gërëm ko gëm ko moo yaatu nguur. Waliyu laqul, yonente laqul, malaaka laqul li Bàmba ngoor. Yàlla ñu yéene firdawsi, yéene ñu jàmm, yéene ñu ngën ji leer, waral mu wàccee ko duñ ko weccee, ku bañ ko gàccee la jublu diir. Yërëm ñu moo tax mu daan ñu koy jox te dindi nax nax yi indi leer. Ne suñ deret yi, ne suñ siddiit yi, ne suñ xëtër yi ci bépp bor. Suñ gëmme gis ko, suñ xoole gis ko, suñ tiite woo ko mu dal ñu yiir. Mos nañ ko luñ mos du saf ñu tus tus, suñ kër yi moo wis ca may gu lóor. Sëriñ bi rek la, lu may ko neen la, lu laal ko yiw la, na ngeen ko jiir. Bamba di waane, Bamba di faani, ci Yàlla maane, ku mos ko suur. Bamba di kenn te ñàkk jënn, Isaa ma jenn moo may ko muur. Bamba di tànn, Bamba di dann, waxam ja dënn la daana riir. Moo jiitu xaare te daana waare, yóneen la jaare te dem ca buur. Bamba di yónneen lu wér la gëm nan, ku weddi wànnen na takki weer. Bamba di yónneen lu wér la gëm nan, ku gët ya wànnen na takki weer. Mooy moom ci jëmm, ci bëgg jàmm, ci nit ku sàmm fa mbaax la teer. Moo ñàkk aybu te xam na xëybu ya Yàlla nëbbu ca biir a biir. Semmal na naar yi, jaaxal tubaab yi, jommal na gaa yi ña daa ko joor. Rafet na jikko, noonam la jekku ak lam fa dékku, yërëm ko yiir. Guddik Ndakaaru ga doy na waaru, jumaa ju taaru la am payoor. Guddik Ndakaaru ga doy na waaru, jumaa ju taaru la am payoor. Waylaa ma jig may ma kambi oor, te yàwwi saafan ma wér ne xeer. Teewul ma lot ci way la kot, lu tol ne xott te xel mi réer. Saadaaji jeena, xalim gi wow na, te way la war na ne weeru koor. Way laa ma jig may ma kambi oor, te yàwwi saafan ma wér ne xeer. Teewul ma lot ci way la kot, lu tol ne xottu te xel mi reer. Saadaaji jeena, xalim gi wow na, te way la war na ne weeru koor. Nan laa la taggee ak nii nga màggee ak nii nga àggee ca Yàlla buur. Xanaa ma woote waykat yu wuute, ñu daldi féete ci way sa mboor. Woonaa ci jawwu, penkoo ki sowwu, na ñépp awwu ci baat yu foor. Ñu tagg Bamba ma teeñu yën ba te doon yónneen ba bu wóor a wóor. Mi indi xéewal te daan fa jeewal te daldi siiwal la baax te nuur. Dinaa la way man baru gi saay, ñu jël ma jébbal ma Yàlla buur. Dinaa la way man baru gi saay, ñu jël ma jébbal ma Yàlla buur. Te it su boobaa woonaa la Bamba layal ma lay baa ba duñ ma dóor. Jox naa la way wi te ñaan la yiw wi, nga yokk fan wi te may ma leer, te may ma am-am, te may ma xam-xam, ma dee ci sëg ngëm nga daat ma yiir. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.